Musique soxlawul frontière ni bés.
Jërëjëf Lamine Sow, jërëjëf Yacine, naka noonu Barthélémy Ngom ci wàllu réalisation. Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di dellu ziar yéen ñëpp, di rafetlu seen ànd ak ñun saa su ne RFM, rajo Futurs Médias. Ñu ngi fii ci Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour, di leen dalal ci seen émission Penco ak RFM. Tey jii wàllu kaaraange la ñuy waxtaane. Actualité bi ñu nga ca boobaak léegi, élection yi naam, réew mi wàllu doxinam am na solo lool. Waaye kaaraange nit ñi également ñu ci gën a baxel, rawatina nawet bi nu ne souvent day xaw di ànd ak ay jafe-jafe. Yàlla na def mu néew, Yàlla def mu néew lool, xéewal gi ëpp ci, rawatina ci mbokki béykat yi, waaye di ci moytu daal ba Yàlla ñëw du ci yàq dara. Moo waral ñu invité expert bi ci wàllu sécurité civile, Amadou Kanax Diop. Sëñ Diop, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane, di nuyu auditeurs yi RFM yëpp.
Jërëjëf. Maa ngi koy wax, nawet bi souvent da ngeen di faral di joxe tegtal yu am solo ci it, loolu baax na di ko baamtu souvent. Déjà taw yeeg dënnu yi, loolu moom dafay yàgg di nekk sunuy jafe-jafe. Paratonnerre yi xanaa dafa cher, monsieur Diop?
En fait, paratonnerre yi sax cher na, cherul, mais lu nit ñi mat a war a xam mooy paratonnerre, distance bi muy couvrir. Maanaam matul 200 mètre. Nit dañ daan defe ne ñun ba ñuy xale sax jàppoon nañ ne bu amee benn paratonnerre ci dëkk rek, day gérer dëkk bi yëpp.
Mën na gérer lépp waay.
Maintenant paratonnerre bi 200 mètre ca lay yem.
Ok, rayon bi quoi.
Waaw, donc xam nga nit ñaa ngi wax naan boo déggee sa àll bi ku ci nekk naan nañu indi paratonnerre, nañu indi paratonnerre. Paratonnerre lijjantiwul mbir mi, maanaam fu mel ne ci àll bi.
Waaw oui.
Mais nag sensibilisation ba ñu xam nan la ñu war a doxee ba moytu mbiri dënn bi, conséquences yi. Loolu moo ëpp solo paratonnerre yi ñu fiy def.
Dëgg la, oui, parce que.
Beneen bi bu am solo it, paratonnerre yi ñuy monter. Te 2 at yu nekk dañ ko war a vérifier. Buñ ko vérifier wul defaraat ko, da nga gis bant ba ca kaw nga defe ne ma nga fay liggéey dara, fekk liggéeyatul dara.
Fekk sànniwul benn dënn.
Sànniwul benn dënn. Donc paratonnerre bi yii ñi may gis ñuy monter fii ci bari, maanaam ya ci ëpp sax toppatoowul norme yi. Maanaam pour nga gis paratonnerre bu am compteur bu la wan ne at mi jël na, par exemple liggéey na wala fàgg na 50 dënnu, amu ci. Te loolu bu ci amul, yow looy xam ndax paratonnerre bi baax na wala baaxul? Donc mbir mi bu dee ci biir dëkk bi mën nañu wax ay paratonnerre, mais bu dee ci àll bi sensibilisation bi ëpp doole paratonnerre bi.
Ah, mais xanaa tubaab bi ñoom dañu am yeneen i secret ñoom, souvent ñun yi ñuy dégg fii daal doo ko dégg foofee, wala ko waral?
En fait ñoom dañoo bokk ci seen culture fàggandiku. Ñun nag ci suñ culture ñun dañoo maanaam Yàlla suñ doomi nijaay la ñu wax ñu ne Yàlla dogaloon na ko. Donc ñun duñu fàggandiku.
Dañuy moytu lu bari, dëgg la.
Dañuy moytu di fàggandiku, te loola ña ngi koy tàmbalee ca jardin d'enfants yi, ci xale yi. Ñun nag jardin d'enfants yi tëgg ak way lañ fiy def.
Sensibilisation bi dafa am solo.
Sensibilisation Par exemple dem naa Japon.
Bu ko defee.
Gis nga waa protection civile yi retraité. Dañ leen di jël ci jardin d'enfants yi ak école primaire yi. Semaine bu nekk ñu am ca cours fàggandiku.
Très bien.
Pour mën a résilient.
Macha Allah.
Géye yi ñëw.
Am na solo.
Waaw.
Parce que am na ci waa benn xeetu moytu goo xam nit ki ko mën a defal boppam.
Effectivement.
Waaw, maanaam mënoo foo dëkk rek gunge nit ñi. Problème de comportement la ak doxin ak toogin.
Effectivement nag loolu ëpp ci loolu problème mu comportement la. Mais bañ lu ñëw rek nga ne ndogalu Yàlla la.
Dëgg la.
Ndogalu Yàlla dafay fekk ba dogal lu Yàlla dogal lu nekk tànk waaye nga fa.
Très bien. Léegi dinañ faral di gis buy taw ñu ne ah, bu leen seelu ci suufu garab, bu leen nii nangam. Est-ce que mën nga ñëw ci tegtal yooyu yëpp ngir mbokk yi?
Waaw, loolu danaa ci sawar lool pour ñëw ci, parce que loolu ëpp njariñ sax paratonnerre. Maanaam taw bi bu àndee ak ay melax yu bari ak ay dënnu, li tubaab di wax orage. Dañu ñaan ñi nekk ci boo foo manti nekk dugg ci kër seelu moo fa gën. Ñi nekk seen biir kër yi nag nañu fexe ba di bara di génn di jaabante génn ak dem ak dikk. Dañoo war a tëj bunt yi ak fenêtre yi. Dañoo war a sori lépp luy weñ ci biir kër gi. Dañoo war a débrancher matériel électrique bi, maanaam télé yeeg rajo yeeg yooyu. Lu tax loolu? Ndax dafa am paratonnerre ak parafoudre.
Oui.
Paratonnerre maanaam dëkkuwaay bi ci kaw ak ña ca bitti lay sàmm. Parafoudre bi matériel électrique bi ci biir lay sàmm. Loolu aussi bokkul ci suñ culture. Par exemple ñu jël suñ coffret def ci parafoudre boo xam ne daanaka du jot sax 25 000 wala 30 000, nga def ko ci sa carte parafoudre ca biir coffret électrique.
Genre prise la. Nga xam ne lépp luy foudre bu ñëwee ci courant bi dana ko soobee, du yàq dara ci matériel bi. Moom moo koy jël, absorbé ko. Donc parafoudre boo ko amul nag, na nga débranché lépp luy dispositif électronique, maanaam lépp luy utiliser courant ci biir kër gi. Na nga ko débranché. Boo nekkee ci biir kër gi it, waxuñu taamu nañ ci nga bañ a sangu ji. Dem ci douche bi sangu aussi nanguwuñ ko ci.
Buy taw.
Buy taw. Buy taw di ànd ak melax ak dënu.
Ndax lan mu bañ sangu?
Parce que xam nga ndox mi conducteur de courant la. Waaw, te courant wu dënnu, lu mat a wax ne pour réseau bi, maanaam ñiy jàng, dana mat 100 millions de volts.
Est-ce que day.
Intensité bi 200 000 ampères. Tension bi 30 000 degrés Celsius. Donc loolu boo fekkee jege na ndox rek, pour ndox laal, pour mu xëcc ko day yomb.
Da koy xëcc quoi, fil conducteur lay doon.
Fil conducteur lay doon. Moo tax ñuy taamu ñu bañ a sangu ci bit.
Téléphone yi nag?
Téléphone fixe bi lañ ne bu dee ci biir kër gi. Téléphone fixe bi, xam nga da nga ko relier ci buum. Loolu aussi mën na jël courant ba boo ko jëlee yow yëkkati ko, courant bi fekk la foofu. Moo tax ñu ne téléphone fixe ci biir kër gi, buñ ko décroché. Buñ ko mënta débranché, buñ ko décroché. Amaa nag boo nekkee ci biti, dañ ne buy taw, la ca gën mooy nga wut foo seelu ci biir kër. Nga wut foo seelu. Boo mënta seelu ci biir kër, maanaam yaa ngi ci àll bi, li may wax ndaal foy foy gi, wala ci bay, wala nga nekk ci terrain bi football. Parce que loolu aussi am na ci, parce que daaw jeeg am na ku mu rayoon foofu Silmang ci Thiès. Ci terrain football ba la ko rey. Donc bu dee da nga nekk ci ndànd foy foy gi, dañ ne la nga sukk ci suuf. Sa bopp nekk sa diggante ñaari tànk, nga taf sa ñaari loxo ci say nopp. Pour léegi boo loo gën a gàtt rek, kii bi dal, courant bi mën na laa bañ a.
Maanaam jamono yi muy taw di melax ak a dënnu, nga def noonu ba yëf yi dal.
Ba yëf yi dal. Ñu ne na nga sori ci jànj yi, maanaam fépp fu kawe. Na nga ko sori. La gën a mat a moytu nag mooy ci suufu garab yi. Te nit ñi, sama mbokk baykat yi, dañoo tàmm bu taw bu xiinee bay dënn rek ñu daam Ci suufu garab yi.
dem ci garab yi xaar.
Loolu nag moo gën a mat a moytu, suufu garab yi. Le espace yoo xam ne maanaam ndànd foy foy yi aussi lu mat a moytu la, waxoon naa ko. Di ci taxaw, maanaam nga taxaw wala nga continuer bay yor sa gopp, wala nga taxaw gàddu sa gopp te yaa ngi dem di seelu ji. Weñ gi ci kaw, wala bu dee daba wala dara, weñ gi ci kaw day xëcc.
Mën na ko xëcc.
Day xëcc courant bi.
Justement, daf may permettre ma ñëw ci wàllu parasol ak parapluie. Souvent dañ naan parapluie bi nga yor, weñ gi ci kaw mën na xëcc. Donc kon lan moo mat a moytu foofu?
Xam nga loolu, weñ parapluie du am weñ ci kaw. Day am dénk. Parasol mooy am weñ ci kaw. Nit ñi ne dañu def différence bi, mais parasol ëpp naa yor buy taw.
Buy taw parapluie la ñu war a wut bi am catu dénk bi ci kaw.
Bu am dénk bi ci kaw, loolu la ñu war a wut, mais du parasol. Loolu lu ci am solo la ci loolu. Nee nañ aussi bu ngeen fekkee bu ngeen ne maanaam ngeen nekk mbooloo ci terrain football, wala ngeen di bay mu bett leen fa. Bu ngeen sukkee groupe aussi, bu ngeen sukkee na ngeen am distance 3 mètre ku ci nekk, pour ngeen bañ a laalante ci courant.
Ñu bañ a dankalikoo.
Ñu bañ a dankalikoo.
Voilà.
Waaw. Ñu ne aussi li ci am solo aussi, buy xili na boobu ngay daw wala ngay yor welo di pédale wala di daw, ak ci bi ngay def accélération boobu, facteur courant lay indi, daf la ci topp.
Day dégager énergie.
Day dégager énergie.
Boobu booy daw, booy xelu.
Booy xelu. Loolu it ëpp naa def. Beneen bi aussi, sama mbokki nappkat yi, bu jamono ji melee noonu di xiina di dënnu, bu leen dem géej. Daaw rek am na kum ci rey ci Joal. Benn pêcheur moom ci rey ci Joal, lakk gaalam. Beneen boo nekkee ci biti nag, li ma fàtte woon wax ci bële lu am solo la, maanaam buy xiin di dandoon, boo nekkee ci biti bul utiliser sa portable, fay ko. Parce que am na ñaar ñett ñu mu rey, ñaar ñi mi ngi woon boori ci département Sédhiou, kenn ki Linguère. At yi passé. Portable lañu yor ci biti, muy xiin di dalax, fa la leen dënn bi fekk. Donc yooyu yu mat a sàmmonteel la. Te loolu yëpp nag paratonnerre mënu ko lijjanti.
Am na solo.
Loolu nit ci boppam moo ko mën a defaral boppam.
Dëgg la. Très bien.
Moytu ko pour mucc ci loolu.
Dëgg la. C'est bon à savoir. Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp. Léegi Ndakaaru nag, nga xamante ni souvent taw yi daf lay fekk ci embouteillage yi sa biir oto yooyu, ban toogaay la ñu war a am?
Waaw, loolu nag ba ren, dañ ne oto bi bu amee ñeenti pneu yi, plan wu Faraday lay am, maanaam bu amee ñeenti pneu yi te nga fay ko toog, mën nga ci biir oto bi Mën ngaa mucc ci paratonnerre.
Nga droité fenn gaare taxaw.
Nga droité fenn gaare taxaw. C'est tellement important gaare taxaw bi, parce que ren y a 3 semaine ngi nii ci États-Unis, am na ñaar ñoo xam ne ni ci seen oto leen poudre fekk, mais dañ doon daw ay xel. Mais bu fekkee ne dafay melax nii di dënnu.
Encore que même bu dul sax melax sax, buy taw waroo daw xel.
Voilà.
Ndax du am sécurité, tali bi rataxaay ak yooyu.
Effectivement, mais boo fayee oto bi taxaw, phénomène Faraday. Maanaam ci ñeenti pneu yi moo koy absorbé ba du la dal. Mais da ngay droité taxaw.
Taxaw fenn.
Mu taxaw fenn.
Am na solo, macha Allah. En tout cas yooyu yëpp vraiment ñu ngi la ci gërëm, ndax ci nawet bi moom souvent ni ñu ko waxee rek, xéewal gee ci ëpp naam, surtout wàllu mbay mi, waaye dafay am ay xat-xat léeg-léeg ba ci bâtiment yu màgget yi. Souvent dañuy gis ne bâtiment yi ci jamonoy nawet, gis nga malheureusement bi xew ginnaaw barki démb ci Médina ak yeneen gox Sénégal nag moom dañuy kii rek, bu ñëw rek dafa mel ni dañu koy jooy rek, après jàll ci la ca des. Waaw, duñu anticiper. Ku ne xam nga ni taax yu di nga romb benn taax, doo expert sax, da nga xam ni taax mi warees na caa jóg.
Waaw, loolu dëgg la. Moo ñu wax tuuti ci statistique ci poudre bi, ci dënu bi. Dënu bi ci nawet beeg léegi reyagu na juróomi nit, gaañ ñetti nit. Faat benn fas.
Ci Sénégal.
Ci Sénégal bi.
Benn fas bu mu faatu la.
Benn fas, parce que waaye da doon xelu moom ak sareetam, dënu bi fekk ko foofu ndax énergie bi muy dégagé.
Warul woon xelu, dafa waroon a gaare.
Dafa waroon taxaw gaare.
Voilà.
Waaw.
Très bien, Yàlla na fi yam. Ah, taax yi ni ñu koy waxee.
Taax yi, gis nga at mu nekk daanaka Sénégal daa def recensement bi. Ba nit ñi xam nañ taax yi, xam nañ li ci def, mais mesure moo ci topp. Maanaam ci taax yi ci Sénégal, 1450 taax ñu ngi menacé ruine, mën nañoo daanu waxtu wu nekk ci biir Sénégal. Ndakaaru rek 1000 bu manqué 13 dëkku taax mën nañ fee tabax. Ndakaaru rek. Alors astafurlah, junneeg bu manqué 13 yi mooy dëkkuwaay ci kër gi.
Ci dëkkuwaay.
Loolu ay dëkkuwaay la. Mais Ndakaaru rek 625 taax menacé nañ daanu.
625.
625. Loolu nag dafa bari luñ ciy wax at bu nekk, mais jëlaguñ ci ay firnde. Lenn li nag li tax mu koy muy waaj a daanu noonu. Benn bi, matériel bi ñuy utiliser, fer bi lu ci bari awul yoon. Ñaareel bi, comme léegi biir Ndakaaru surtout nga xam ne léegi location bi dafa def ab dox, dafa dox. Nit ñi dañuy jógee rez-de-chaussée wala R+1, location bi dox, ñu yokk ci.
Ñu yokk rek, lu neex waay tabaxee.
Lu neex waay tabax, te duñu jëfandikoo ak architecte, duñu wax ak architecte, duñu am ku leen koy surveiller. Dañuy gis benn waay fee rek bu yor truelle la moom maçon. Mu wax leen lu yomb, ñu ne ko.
Mais cette irresponsabilité là ca nga xam ne ay bakkan nga ci nar a lor, loolu xam nga bu fekkee ni sanctionné nañ ci benn ba ñaar ñett, keneen ku ko naroon sax di nga wàññeeku.
Mais sanctionné moo dul daal nag. Dañ ko sanctionné Sénégal. Loolu moom dañuy tàggaate rek, mais duñ sanctionné.
Doy na waar.
Loolu nag mooy indi problème yi. Beneen bi li indi jafe-jafe yi mooy kër yu ci bari ci biir Ndakaaru, maanaam foofu Medina nekk. Kër yu ci bari ay këru ndono la. Te mbir maa nga tribunal.
Oui.
Donc kenn kaase gu ko, donc doo xam kan moo ci def. Dañuy bàyyi kër yooyu rek ñuy luyee di toog. Te kër yi màggat na màggat boo xam ne jaaduwul yoon. Bu tawee bu ñëwee nag, taw bi ma ciment ba fa nekkoon ak dal bi guux ndox. Mais ci daanu la jëm.
Oui.
Waaw, loolu nag maire bi nga xam ne moo def autorisation de construire ak préfet bi yor protection civile ñoo ci war a wax. Xar ci seen tànk tubéy.
Oui.
Ba loolu bañ a tee am, ñu bañ a xaar rek ba nit ñi loru ci.
Dëgg la.
Ñëw taxaw fa ne lii duutu am. Bu amee weer mu amaat ñu ne duutu am. Loolu war a jóg nag wut ci saafara.
Très bien. Maintenant il faut que ñu dimbalante, parce que xam nga mbir mi chaîne la aussi. Parce que gis nga ku ci ne fa nga féetee, boo deful liggéey bi la war rek, dafay mujj yàq lépp.
Effectivement.
Waaw, yaa ngi ma wax mairie, ñoo ngi wax état, ñu ngi wax ba ci borom kër gi également. Ku nekk da nga am benn degré responsabilité ci mbir mi. Fii nag li ñu gën a sawar mooy di xastante, ku ne naan sa morom yow a yow doo xool sax yow la war. Boo demee yow mi wax sax, yow defoo dara ci la la war.
Mais effectivement, parce que yow mi yor sa kër, di ko loué, di yokk, wutoo entrepreneur bu baax, demoo seeti architecte. Xamoo lu bâtiment bi attan. Defoo kii bi nga ñëw teg ci rek pour xool ne ñaata néeg la am, dana indi xaalis ci temps, yow yaay premier responsable bi. Te ñaare ñooñi moom këri location yi dëkkuñu fa. Dañu dëkk feneen, loué ko foofu di ci wut xéwal. Loolu Yàlla daf xamee xéwal gi nag bu loree bu natee lor ay nit. Loolu bakkaar lay daal di indi.
Dëgg la.
Xam nga fii souvent sax ñàkk gee tax xam naa ndax on parle plus, mu ngi mel ni ci wàllu lekk qualité bi dañ koy xaw a fàtte. Toujours quantité la ñuy wax, na ceeb bi doy, duñu wax na ceeb bi baax, waaye na doy rek. Mais waxuma la sax bâtiment buy daanu, mais avant muy daanu déjà, même ci tabaxin wi dinañ la tabaxee noo xam ne yow doo sori ngunu ginaar, maanaam bu lakk amoon ca kër ga, sa njaboot doo xam foo jaar ba sowe.
Mais loolu moo ci am. Xam nga lu tax nit ñi defatuñu plan, xooletuñu architecte, dañ naan ma defal ma ñaan nangami néeg. Defal ma nangam ne nga ne nangam la ñu, loolu bari na. Xam nga waxaale di waxaale ci liggéey. Waa ji bu ngeen d'accord aussi te moom it ci li nga wax ne jamono jee metti. Mais da lay defal na mu gën a yombe, mais doo defal lu baax parce que moom mi koy tabax du fa dëkk. Comme moom du fa dëkk nag, te yow doo amoo ku la koy surveiller, amoo ku la koy xoolal, gisoo architecte. Mais dafay xaw a doy waar. Te loolu mi ngi am ci léegi, parce que léegi Sénégal ngi bari ay immeuble de grande hauteur ñu ngi koy commencé. Mais ya ca remplir conditions yi yu néew a néew la. Maanaam nañ ñaan Yàlla sutur, mais fu dara amee nit ñi génn dana doy waar ci nañu war a génne, parce que conditions yi.
Dëgg.
Par exemple da ngay am bâtiment boo xam ne immeuble la, ñu ne kër dëkkuwaay la war a doon. Waa ji tabax ko ba pare ak xoolu dëkkuwaay. Kenn ñëw luyee ko ne ko da koy def ab bureau, donc dafay changé.
Dëgg la.
Ñu jox ko ay bureau bu mais foofu bu dara amee kenn du génn.
Ah oui.
Nañ ñaan Yàlla di sutur.
Jàmm rek di am.
Jàmm bara am.
Accident yi souvent c'est vrai que bu nawet sax amul, nit ñi moom lu leen neex la ñuy dawale. Waaw, da ngay gis nag muy taw nag, nit romb lay dem, nga ne vraiment yenn yi man xaw ma ab xabtalu la, mais ku am xelam kese, tali bi ak rataxaay bi, visibilité bu wàññeeku et tout, ngay daw yenn xel yi. Loolu tamit lan moo ciy solution?
Mais ñàkk xam, parce que gis nga booy daw 100 kilomètres heure ci condition yooyu, soo gisee benn objet, maanaam loo war a moytu ci 8 mètre, boo freiné oto baa ngi taxaw ci 20 mètre ak juróom 100 mètre ak 23. Fa la oto bi taxaw.
Maanaam dina saaraan lu toll noonu pour mu mun a taxaw.
Da nga dal ci kaw. Loolu lu wér la. Beneen bi li gën a xamul ne booy daw ci vitesse yooyu, maanaam li nekk sa biir xol, sa organe yi nekk ci biir, maanaam xol beeg yuur gi, bakk bopp bi ak yëpp. Poids bi ñu amoon, accélération bi day tax da nga koy multiplier par 0,27. Donc dinañ def 400 grammes, dana dem au moins ba ay 1 2 kilos. Moo tax boo demee choc ñu ne pourtant dara.
Dara daggul ci moom ca dee na.
Mais lépp a toj ci biir.
Day dagg ci biir.
Day dagg ci biir, parce que poids bi dafay yokku ndax ngelaw li.
Dëgg la.
Donc fu mu laal muy daj. Looloo tax sax ba ko bi ko étudier ñu imposer ceinture de sécurité. Parce que booy daw 110 kilomètres, 100 kilomètres heure, boo freiné sa yaram day continuer daw 100 kilomètres heure. Bu amul lu ko bloqué nag.
Waaw, lu mu dal rek du baax.
Direction beeg yooyu, fu mu dal rek lépp day toj. Moo tax ñu imposer ceinture de sécurité. Mais léegi da ngay gis nit ñi di dawal sans ceinture de sécurité, boo ko waxee moo la garaawul. Waaw, donc ñàkk xam aussi mi ngi ci. Liy waral kii nag mooy utiliser lii ngay def nii di sensibiliser nit ñi ci lii, lu ci am solo la, parce que ñu ci bari ñàkk xam la.
Dëgg la.
Ñàkk xam la du maanaam.
Xam nga ñàkk xam nag bu ci reewandee ñëwee boole raxu, parce que ban bu may ñëwee alkaati bi ne ma gaareel fii, du ma xool boppu alkaati bi, man dam kii bi rek laay xool, ndigal li et cetera, institution yi nangam nangam. Mais bu ñu nekkee ci réew moo xam ni reewande lañ def succès bay génn dënn, ça pose problème.
Xam nga ñàkk xam mooy xamadi. Bu àndeek reewande nag, loolu ak ndof la. Waaw, te loolu nag moo nekk ci tali bi. Tubaab da ne on conduit comme on se conduit. Daal Donc yow.
Dëgg. Muy dëgg gu wér nag.
Waaw, ni ngay dawale. Ni nga mel.
Ni nga mel rek ngay dawale.
Ni ngay dawale. Waaw, boo gisee kuy dawal jël cap bi def ci gannaaw, sol lu tilim, sol kii bi, yor cigarette, kooku ëpp naa dugg ak moom ci otoom.
Dëgg la.
Parce que war na la déjà moom nan la mel. Noonu mu mel nag noonu lay mel ci tali bi. Du ab soppeeku.
Voilà, ça pose nag aussi le problème ci exigence yu doomu aadama yi. Nit ñi ñoo war a di forcer ñi leen di yëpp ñu leen di jox seen xaalis ci benn comportement bi. Yow waa ji yóbbaalewu la, mayu la, saraxu la, da nga koy fay.
Mais c'est extrêmement important li nga wax, El Hadj Assane. Da nga gis nit ki, nga xool kii nekk ci oto bi, jëmmam, nga xool melokaanu oto bi, ngay xatraay pour dugg ca di fay. Loolu mooy yow daanaka sorewul ak xaru.
Dëgg la.
Sorewul ak xaru. Boo wàccee jàmm rek, dogalu Yàlla la, mais yow xaru nga.
Très bien. Dëgg la.
Donc loolu aussi lu mat a def attention la, mais nit ñi daal da ngay defe, da ngay dem ba yàgg defe ne dañuy doxee seen bopp yëg tàkk yi ci kaw.
Dégg na waar. Amadou Kenaax Diop, expert ci wàllu sécurité civile la ñu àndal. Ñu jeexalee géej gi rek. At mu ne it ak bu ñu tolloo ci jamono yi bër gune yi naam ak tàngoor wi Ndakaaru, c'est vrai que ma ne su la bañ a dem féexlu ji bu fekkee doo ab kajoor kajoor, waaye moytu rek buñ ko buñ tàyyi di fàttali moytu gi ak les mesures qu'il faut prendre également au niveau des plages pour di gën a wàññi jéye yi.
Xam nga au niveau des plages Dafa am solo, ça veut dire que autoriser plage ak interdire ko. Au niveau des plages, mënoo féey d'abord. Maanaam dëkk Kajoor ku mel na yow di xasanaayu ne yaa ngi dem géej toujours. Boo demee mën ngaa féexlu, mais da ngay dugg ci géej gi te xamoo nu géej gi géeje. Benn bi, boo lekkee ba suur wala nga sonn, waroo dugg ci géej gi. Beneen bi, dafa am aussi lu ci am solo. Maanaam loolu aussi responsabilité état bi la, parents yi ak maire yi. Maanaam ni Sénégal demee di 700 kilomètres de côte, boo jekkee jekki ne tere nga lépp it du solution.
Dëgg la.
Man bi ñu nekkee protection civile en 98, dañu def géej gi ëppoon lu muy lab moo doon fële Beseewu. Ñu xool loolu, xamuñu ko, ñu daal di dem wuti ay balise dafa 100 mètres de côté, ne pompiers yi nañ fi ñëw toog, ne maire bi wutal ay maître nageur. Daan na gendarme yi na ngeen fa ànd ak fas yi pour xool yeneen yi nga xam ne balisé wuñ ko, bu fa kenn fay, teg police ci wet bi. Mais bi ñuy def loolu, depuis lors foofu moo gën a néew lu fay lab. Léegi nag mënuñu def lépp, dañuy xool ay zone yoo xam ne ni balisé ko, di fa dajale nit ñi, pousse xale yi ñu dem foofu, ñu surveiller leen. Parce que su fekkente ne fu mel ne fii ci Ndakaaru, fépp fu doon bërëb boo xam ni bàyyi woon nañ ko urbanisme, bàyyi woon nañ ko pour loisir, mujj nañ ko jaay di ko tabaxee.
Am na solo.
Xale yi amatuñ fu nekk, kër yi xat nañu. Mais mënuñoo bañ a dem ci géej gi. Nañ leen gàttandu nag ci géej gi.
Dëgg la.
Nañ leen gàttandu, wax leen ne fii ngeen di jaar, fii ngeen di dem yéen ñëpp, fi ngeen di dem nag daañu ko surveiller, daañu ko def matuwaay yëpp ba xam ne loola lu fay mënti nekk rek, bu ñu nee waxtu sàngam nag, nañ ko tëj.
Ñu tëj ko ba ba le lendemain, waaw.
ñëpp Ba le
Mais surveillance moom dafa am solo ci Sénégal, ci bépp liggéey sax. Il faut ñu koy bàyyi xel.
Mënta Loolu mënta ñàkk. Loolu nag fii ak defuñu ko, fii ak état bi jël position boobu, jël ay parties yoo xam ne leen fii waxtu sàngam ba waxtu sàngam, lépp luy matuwaayu surveillance danaa ko fa def. Ñi fi bëgg a fay na ñëw fii. Mais waxtu sàngam naa ko tëj, ñëpp génn. Fii ak defuñu loolu, nii la affaire bi demee. Te liy lab ci at mi ci Sénégal dana dem ci 200 ndaw en moyenne. 200 yi entre 13 at ak 23 at la. Mais loolu ay mooy jeunesse bi, loolu garaaw la.
Waaye c'est trop.
Loolu Def attention la.
Ëpp na. Ëpp na. Mairie yi itam ñu fàttali leen seen wareef ci wàll woowu.
Mais lu am solo la ci maire
Gars yi moom souvent bu booy wax bañ jox la ab gox, da ngaa war a mun a di génn sa bureau, di doxantu tuuti, di xool di xew li la wër.
Waaw, bu élection pare rek dañoo war a wàññi politique bi.
Vraiment, wàññi wax ju bari jeg politique ca liggéey.
Te liggéey. Loolu rek mooy problème.
Très bien.
Lépp ci fànn yëpp. Élection yi jeex na, nañ arrêté lépp, jublu ci li askan wi, li ñu war a aare askan wi, ak li àqu askan wi.
Dëgg la.
Ñi ñu fal ñu jox leen ko.
Am na solo. Amadou Kanax Diop, RFM ngi lay gërëm bu baax, macha Allah, jërëjëf Diop.
Jërëjëf El Hadj Assane.
Jërëjëf, expert ci wàllu sécurité civile, ñu doon waxtaanee ni ko tur yi wuyoo rek, wàllum kaaraange. Amadou Kanax Diop, ñu koy gërëm bu baax ak yéen ñu doon teewlu waxtaan wi, am na solo. Lamine Sow, maa ngi yow yëpp njaareem nga bawoo géej gi moom noo añee sa baxalu Saalum bëgg a dem géej wóorul sax, day gën a da ngay dig de. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg RFM.
Oto bi yow wo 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 xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, te lii moom ma tiis yee set set setoo ni set set ci sa yaama ni set seetlu sa àndandoo yi, ndax ëllëg dafay ñëw. Ni set seetlu li ngay waxoo, ni set setoo seet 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 seet, man seetlu naa la. Mani bis ko delloo te ma di la yow bis ko delloo teel ma di la.
Vous êtes sur RFM, Radio Futurs Médias.
FM 94.0.
Set setoo yi ni set set ci sa xeloo ni set set ci sa jëfoo ni set set ci sa xoloo.
Yéen ngi ba tey di ànd ak RFM rajo Futurs Médias. Ñu dem pencu as tuut laata ñu yëkkati jotaay gi. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah sëñ bi.
El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ousmane Dieng Saare Lamo.
Ousmane Dieng.
Souleymane Dieng Saare Lamo.
Souleymane Dieng Saare Lamo, bisimilah sëñ Dieng.
Ñu ngi leen di baalu wax bu baax. Depuis Tabaski ba léegi woote wuñu.
Dëgg la, baal nañ la nga baal ñu.
Yàlla ñu Yàlla boole jégal.
Amiin yaa rabbi.
Ñu teek ay déwén.
Amiin.
Macha Allah.
Yàlla yàlla boole ñaan gi.
El Hadj Assane, Sénégal yàlla na yàgg am jàmm.
Amiin.
Après élection. Avant élection, Sénégal day doon fu lu mu doonoon rek.
Dëgg la, incha Allah.
Donc ku si def lu bon wala safaan wala leneen ak leneen, après da nga koy rëccu rek.
Dëgg la.
Yàlla na sunu Sénégal yàgg am jàmm, incha Allah.
Amiin yaa rabbi.
Macha Allah, di gërëm sama ministre boobu di ministre Serigne Mbacké Ndiaye. Dama am lu ma doon joytu foofu noonu ci rajo bi. Muy wàllum jote ci yoon bu ñu bitimee.
Waaw.
Ak ay ambulance sunu village bi nga xam depuis 1960 ba léegi amul dara. Ba procédure yi ñu ngi si, incha Allahu rabi. Ma koy gërëm bu baax ni di wax ni. Y a toujours des gens yoo xam ne dañoo motiver pour jàppale Sénégal.
Dëgg la.
Moo xam ñu nekk ci nguur, moo xam nekk ñu ci nguur. Mais moom nu mu taxawee, macha Allah, c'est à remercier.
Très bien, merci beaucoup.
Di la jaajëfal.
Yal na Yàlla mottali lépp.
Par notre voix. Incha Allah, incha Allah rabi.
Jërëjëf Dieng, jërëjëf. Souleymane, jërëjëf. RFM 88 628 80 14 14. Asalaamaaleykum. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Cheikh bi doo kii rajo bi day tàkk.
Waa Alaye Assane.
Waaw, nañ wax ci téléphone bi nga wàññi rajo bi.
Waaw, Lamine Cissé la.
Lamine, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Waaw Alaye Assane, ñun dañoo am benn jàmba rek, ñun waa Ndiobène Taïba.
Ndiobène Taïba, fu ngeen nekk?
Waaw, mu ngi ci commune de Mbëlëb.
Mbëlëb.
Waaw, dañoo am problème mu courant, maanaam gars yi dañuy sampaloon ay poto.
Waaw.
Waaw, à la fin mujj gi dañoo jël, dañoo indi woon fil yi ak câble yëpp, maanaam à la fin dañoo mujjee jël fil yi, câble yëpp, ñu yóbbuwaat ko.
Yóbbuwaat.
Te dëkk yi, waaw, dëkk yi ñu wër yëpp defal nañ leen courant ba pare, ñoom ñëpp seen courant mu ngi tàkk, mais ñun suñu courant depuis booba léegi dafa am problème ñun.
Allo, dafa rocceeku mbaadu. Lamine Cissé, Ndiobène Taïba, ngir kilifa yi ñu ne daal ñoom bu nu sañoon courant bi yegg ci ñoom. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane, ñu ngi ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu ziar kooku.
Koy rafetlu liggéey bi, damay leb tur bi.
Alhamdulilah, waaw, bisimilah.
Waaw, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm ci liggéey bi, rafet na trop.
Alhamdulilah, macha Allah.
Di ñaanal Sénégal, yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin, ñu bokk lépp waay.
Tey wax waa ba opposition ak pouvoir. Nan bokk toog waxtaan, parce que bu fekkente ne coow lay bari, mais kenn ku ci ne maanaam bëgg a defar, yaakaar naa moo la tax a jóg. Waaw, léegi nag maanaam bu defar kay, bu demee ba coow ak xuloo nar ca am wala reyante wala xeex da ca am. Mais Alaaji Assane, loolu nekkatul defar.
Doy na waar.
Xam nga cohabitation la ñuy wax. Cohabitation kay, man dama jàpp ne bu fekkente ni kii dafa bëgg a defar, kee bëgg a defar, mais lan moo war nekk problème bi? Man gisuma foofu problème. Bu fekkente ne Sénégal moo leen ñor da laa wax, xaw ma nag bu fekkee seen bopp leen fa yóbbu ak ay problème dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ne moom wax dëgg Yàlla maanaam li ñuy wut. Bu fekkente ne dañ ko bëgg a gérer pour seen intérêt. Wax dëgg fàtte askan wi leen fa fal, mais kon ñoom lu ñuy wuti foofu ñu wax ci dëgg.
Oui, très bien, jërëjëf.
France, waaw, baal ma tuuti rek El Hadj Assane. France bi ñuy wax ni cohabitation ba fa am. Keroog bi ñu dugalee seen motion de censure pour jéem a daaneel kii ba, jéem a daaneel gouvernement bi, mais boobu am na ci parti boo xam te ne ànduñoo ak état bi te voté wuñu ko, dañu lii du farata ci dëkk bi. Waaw, léegi nag ñun maanaam ngir Yàlla nañ xool El Hadj Assane, ñu toog ñu waxtaan ngir Yàlla, maanaam liggéey réew mi, il est temps daal, liggéey dafa jot ci réew mi.
Dëgg la, merci beaucoup.
Baax na, jërëjëf.
Set. Set setoo ni set.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji Assane.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Wilane.
Alaaji Assane, ñu ngi lay delloo siyaar, di ñaan Yàlla nag jàmm ci réew mi. Di santaat Yàlla aussi ci jàmm ji nga xam ne sentir nañ ne am na ci élection yi. Nga xam ne tey campagne bi amoon na ay xët-xët. Alaaji Assane, man mii di wax ak yow. Wallahi wal azim, jàmmarloo naa ci ak fitna. Waaye nag dañuy sant Yàlla ndax ba mu amee, Yàlla may nañu sens. Ña nga xam ne ñoo ñëwoon di ñu song, amoon nañ tamit dal goo xam ne Yàlla suturaal nañu ba maa ngi nii di wax ak yow ci jàmm. Wallahi wal azim, suma wallahi wal azim.
Alhamdulilah.
Loolu nag su fekkente ne dara sababu ko lu mooy rek Wilane mii kat dafa sopp Macky Sall, wala Wilane mii kat dafa am lu muy défendre, cause bu muy défendre, loolu am solo. Réew mi suñum réew la, ba altine jotee ñun ñëpp xëy nañ dem liggéeyi ci jàmm. Loolu rek yaakaar naa moo ëpp solo. Kon dañuy ñaanaat Yàlla ñëpp ànd ak dal. Résultat yi ëllëg buñ ko publier, kenn ku ci nekk na xam ne la nga xam ne tey la nga defoon sa poche rek, ba nga dugal sa ba nga dugalee sa loxo rek ba nga génne, moom nga fa fekk. Kon jàpp naa ne loolu mooy li ëpp solo.
Jërëjëf.
Yaakaar naa dox nga ci jàmm, wax nga ci jàmm, sensibiliser nga. Def nga lu ne. Waaye nag dañoo toll foo xam ne fi jamono toll, nga xam ne xale yi niveau battant lañ, nga xam ne dama naan golo am na almet tey àll bi jeex, waaye dama jàpp ne toujours nañuy jege suñuy njaboot, di wax ak ñoom. Xam ne Sénégal démb la woon, ñu ngi ci tey te dina dem suba incha Allah.
Am na solo. Jërëjëf Wilane, jërëjëf, jërëjëf, am na solo. Jàmm ji ni ñu koy waxee léegi nag, def naa ni nit ñi moom bu doon wax rek la, waaw, dugg na ci nopp yi. Yàlla bu la borom xam-xam ba doon wax dal ñu, l'expérience est la meilleure des idées. Maanaam ñu lay wax mbir rek ngay mbëkk ka dof dof la rek tant que laaloo ko. Waaw, bu ñuy wax jàmm ci réew mi, tant que ay amu fi, Yàlla na ko Yàlla na ci Yàlla musal. Waaw, boo ko expérimenté surtout aw ay moom, balaa ngay delluwaat ci jàmm nag mooy wax ja. Waaw, boo xasee bu dugg ci ay mat lewoo bëgg a booti gamb mënut a ne. Askanu Sénégal lànk leen ku leen ayloo ak fu mu mën a bokk ci pouvoir ak opposition ak société civile ak ba ci sëriñ, ku leen woo ci ay bu leen ko topp. Matlewu leen, dépense yi doyul, dund gi, wér-gu yaram, njaboot yi ñëpp a sonn. Waaw, kon nag jàmm rek rek moo xaj ci ñun. Waaw, man damaa jëloon décision sax dootuma ci wax. Bu ñu jëlee xeex nañ dem, nañ leen xeex ba xam. Waaw, ñun entraîné nañ daw bu yàgg. Nit da ngay def yëfu nit. Yow yoroo matle woo, munoo dajale dépense 5 fan ne ci rajo yi saagaanteeg internet rek mbel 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 mbel. Nañ laaj waa Ukraine yi. Waaw, tey jii seen njaboot yi tasaaroo, ah yaay jaar fii, papa ëmb nga ba ca ginnaaw, tout ce que nga xamoon moom nga jotoon a force àddina tasaaroo, mujj doon ab réfugié, ndox du am, wér-gu yaram du am. Loolu kan moo ko ñaan cim réew? Ku koy wax rek ab dof nga, ku la ci toppit du nit, dof la. 9h13 sur la RFM. Asalaamualeykum. Acca acca, andil ñëwal ba mu pare waxtaanam Lamine. 88 628 14 14 RFM.
Buñ ko deful ni set setoo yi set.
Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah.
Ala Assane. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Waaw, di ndokkeel waa Sénégal yëpp tamit. Waaye macha Allahu taala, di beral ndokkeel nu mu tuddati suñu kilifa diine yi ak président de la République, monsieur Macky Sall. Di ko jaajëfalit bu baax a baax. Yow itam ñu ngi lay jaajëfal. Ak mboole seen koo xamante ne bi rek taxaw nga pour Sénégal masalan am jàmm. Kon nag yal na Yàlla fay ñëpp rek.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, bu loolu weesoo, dina di ndokkeel Macky Sall, di wax ne macha Allah fi nga may gis nii, Alaaji Asan. Xam nga am na ay jamono ku ma dégg may wax day gis may dal ci Macky Sall. Boo demee ñuy jàngal dañuy jàng tarkul isaati ihsaanun. Waaye gis nga moom maamu Macky Sall da doon uuf sama goro, te man sama goro dafa fort ci man. Am na bés may dal ci Macky Sall sama kanamu goro mu may xool. Waaye nag bu Macky Sall demee, macha Allahu taala, ba changé den doon démocrate, doon kilifa gu mot kilifa muñ. Ndax fii la ñu ne Macky Sall criminel la, masalan assassin la, waaye yëpp mu muñ ko ba am ñu ko doon saaga nekk bitim réew ñibbi si fii, kenn gisul mu tëj leen, kenn gisul mu rey leen. Kon loolu wax ju yàqu la. Nit nag bu fekkee da nga am président bu baax, président bu yaatu, président bu muñ, kilifa yëpp masalan gëm ko, jàppale ko, wax dëgg Yàlla ëpp nañu ñu di ko diaboliser, te feeñ na dañ ko doon diaboliser. Président bu mel ni Macky Sall mosta am ci Sénégal agum bu moytoo daara yi, moytu miskin yi. Léegi nag damaa bëgg mu delloo njukkal waa àll bi. Xam na ne waa àll bi ay gor lañ de.
Na dem ba yooli. Fa mu jaaroon na fa jaaraat te mu lépp lu mu mën. Na suqali àll bi, na defar àll bi. Yow ci sa bopp xam nga jamono jëkk ma jàppanteeg yow, mais na la Macky Sall bàyyi xel ci yenn côté yi, na la ci bàyyi xel. Na la ci bàyyi xel parce que wax dëgg Yàlla. Am na groupe boo xamante ne bi.
Jërëjëf.
Man am na groupe boo xam ne ci laa bokk, dañ ko mujj tëj. Am na luñ ma askanele, dañ ne ma dangaa da man damaa bañ diw. Ñu ne Alaaji Assane daa bañ diw. Man de kon man de ku ma bañ de ku bon nga. Kon Alaaji Assane, ku am nga fulla, am nga fayda ci benn côté bi nag, jàppaleel daara yi, dégg nga.
Incha Allah, incha Allah li. Jërëjëf, jërëjëf. Est-ce que asalaamaaleykum.
Maaleykum.
Waaw, sëñ bi.
Hadj Assane.
Kooku?
Guèye, kii mu ngi tudd Alseyni Kane, di la woote fii ci Castor.
Alseyni, maa ngi lay ziar waay.
Maa ngi lay ziare bu baax a baax, Guèye.
Jërëjëf.
Ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin, Yàlla ñu ko Yàlla boole ñun ñëpp.
Ah, yow ak taal ngol ngol de, ñun xale yi bëgg lu baax yëpp, bu ñu lay déglu, wax dëgg Yàlla moom dinañ am lu baax.
El Hadj sama xarit la.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax.
Xale yi léegi de, ku leen di wax li leen neex lañ bëgg. Man moom.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Man du ma naafeq, waaw. Nit da nga koy wax nañ dem jàngi métier mbaa ñu dem wuti diplôme. Voilà.
Wax dëgg Yàlla.
Loolu ku la ko waxul rek waxul la dëgg.
Képp ku la ciy déglu de dina jaar ci yoon bu baax.
Incha Allah.
Dafa am lu ma doon jooytu rek, gis naa képp tamit ku jaar fii sa yoon bi jooytu leen ci ay diwaanam lu ko naqari foofu. Gis naa mu am ci résultat. Jooytu nañ ko fu ne nag, man maa ngi dëkk Ndiayène Pendao.
Ndiayène Pendao, waaw.
Département arrondissement Thierry Boubacar. Presque lu toll ak 10 ans amuñu réseau Orange fu mu nekk nii, sonn sonn nañ ci lool, jooytu nañ ko fu ne nag.
Ok.
Réseau Orange fu mu nekk nii amuñu ko lu toll ak 10 ans fu mu nekk nii, jooy nañ ko fu ne.
Téléphone bi daal moo fa yeggul quoi.
Téléphone fu mu nekk, non, ci kaw tali la ñu ne, ñun newuñu sax ci àll wala ci kaw tali la ñu ne.
Ah bon?
Nekkuñu fu rukke fu nga xam ne fu mu nekk nii réseau Orange même.
Foofu nag Orange war na fa indi antenne nag, ah.
fu mu nekk nii Am na ñoo xam ne fu mu nekk nii boo leen di woo, il faut ñu dem ci kaw terrasse wala lu demee noonu. Te ñëpp fu mu nekk ñu fa abonné ci Orange bëri nañu lool.
Dëgg la, dëgg la.
Boo gisee ñu àggee fii nag, dañ koo jooytu fu ne, wax nañ ko fu ne. Jooytu nañ ko fu ne pour bugg koo am.
Dinañ ko dégg incha Allah, waa Orange yi, ah.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi bëgg ñu dégg ñëw commune Ndiayène Pendao fu mu nekk nii fu ne jaar nañ fa.
Waa Ndiayène Pendao.
Am nañ yaakaar nag buñ ko jaaree fii ci RFM. Ci Alaaji Assane Gueye, Yàlla may ñu mu saafarawu.
Incha Allah, Yàlla ko Yàlla def. Jërëjëf.
Suñu lampe solaire yi. Suñu maire Yetta Sow, ñu ngi koy ñaan moom tamit ñu dimbali ñu ci.
Waaw.
Waaw, jërëjëf Guèye, kontaan naa.
Jërëjëf Alseydi. Lampe solaire yi, waaw, ni nga ko waxee, mairie ba nañ ci yëngatu bokk. Waa Orange, ñu dem Sonatel ak madame Soumaré mu lijjanti loolu ci waa Ndiayène Pendaw ngir rek ñu am antenne. Mu ngoog, ñu ma leen ko waxee, loolu lépp dañ koy waxtaanee rek. Fii moom kenn fi poñe kenn. Waaw, ñu waxtaan rek, saafara daal di juddu. Réew mu ndaw la ñu, koom bi demee wu ni la ñuy wax yëpp gisaguñu ko, pétrole, gaz. Kon lii nu gis nan ko sakkadal ca di ko waxtaanee, ci di moytu fitna di lalu ci mbir yi. Waaw, faut le refuser carrément, radicalement la violence. Waaw, Lamine, nga ne ñu jël dernier auditeur. Voilà, ñu jéggulu ñeneen ñi des ñëpp. Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, man la Lamine, maa dellu si waat.
Lamine Banti, ah, Cissé wala?
Lamine Cissé, waaw.
Waa Ndiobène.
Waaw, Ndiobène Taïba. Mu ngi nekk ci commune de Mbëlëm, nekk ci région de Kaffrine.
Ok.
Waaw, parce que ñun village yi nga xam ne ñoo ñu nekk à côté yëpp. Ñun jotee nañ seen courant, mais ñun dañoo dem ba indi câble yi ak fil yi yëpp. Mais à la fin dañoo buubaat yëpp ñu yóbbu ko, mais mënuñu, waxuñu ñu carrément exactement lan moo ko waral. Ñu doon ñaan ci ku mel ni Serigne Mbacke Ndiaye, ki nga moom, man bu ma dama doon wax bu mu doon Macky Sall, bu may tabb premier ministre moom laa tabb, parce que moom mooy jege askan, moo xam ne xew ci askan.
Ndeysaan.
Ku mel ni Serigne Mbacke Ndiaye daal ñu koy ñaan bu fekkee mën nañu ci dimbale.
Mu taxaw ci.
Waaw, mu taxawu ñu ci, wax ak suñu autorité yi, ñu wax ñu lan moo xew ba tax suñ courant bi daal ba léegi mënuñ ci jotee.
Waa Ndiobène Taïba, Mbëlëb, Mbëlëb ci Kaffrine.
Waaw, Ndiobène Taïba mu ngi nekk ci commune de Mbëlëb, nekk ci région de Kaffrine.
Très bien.
Waaw.
Jërëjëf.
Élection, wallaay na la élection bu jot Macky Sall moo koy gañ. Waaw.
Ok Lamine, jërëjëf, message bi jàll na. Ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp ñu àndoon ak ñun ci pencu ndawi réew mi, wala boobu féete na boor pencoo gi. Ñuy falu falu nañ, ñu ngi xaar ñoom it nan lañ nar a toogee Assemblée nationale. Askan wi moom bu ñu la falee rek pare nañ ci, wàññeeku nañu. Bu ñu la falee mën ngaa defi lu la neex, président woo, député woo, ministre. Sénégal laa gis réew moom duñ surveiller kenn, duñ topp kenn, dara ñoru leen, xamun sax buntu assemblée fu mu féete, seeni mairie gox sax xamuñu kan ak kanay liggéey ca biir mairie ba. Kenn du jëli sa droit, kenn du jël sa sañ-sañ.
Ku la tooñ nga ne naa bàyyi ak Yàlla, tribunal ak police jarul dem. Dem leen, dem leen ngeen taxaw laaj seen àq ak yelleef. Am na fi naam, da ngeen koy exiger foqarti, mais de façon pacifique. Waaw, ku wane fulla jot ci sa àq ak yelleef. Waxuñu kenn sànni xeer ak dóor nangam, mais nag boo ko wanee ginnaaw ne dara amu fi, da ngay gën a encourager ñanu tabb ci yooyu poste ñu def lu leen neex. Nit ku ne da ngaa bëgg ab bët bu tegu sa kaw. Ah, Lamine ngi boo gisee muy góorgóorlu di julli tisbaar ak fajar, xam na ni am na bët bu rëy bu ko tiim. Waaw, ca julli googee lay tàmbaleeg moom, lu ko mooy rek yar yi dal. Yàlla ñu Yàlla sàmm ñun ñëpp, di leen gërëm, di leen sant, ba ëllëg incha Allah.
Africain yi ñëpp ànd.